Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Tall. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wala boog ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi di nuyu waa Yëmbal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ko si ñoom, rawatina waa Cité Asec. Diop, man tey laay doog a ñëw sa open press, mais macha Allah, laf cat daal. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu suñu frère Horacier bu RTS, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak ñëpp ñi fi nekk. Diop 2, yaakaar naa tey waa police tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Diop, yaa ngi jëm ci combat boo xam ne mën naa ne déclic laa ko mën a tuddee pour sa suite carrière, parce que ki ngay bëreel buñ heure bi daaw pour seen combat taxawoon jafe woon na, mais Yàlla dogal ci diggante bi mu am lu mu def, yow itam nga am looy wone, macha Allah, ba tax combat bi tey mu taxaw, ngeen war a bëre yow ak Mor Kankang. Ngay xale boo xam ne boo xoolee mbooloo mi, yaakaar ay caaxaan yëkkatiwu leen. Combat bi nga jëm tey, Diop, bu ma la laajee nattukaayu combat bi ci yow fi mu nekk nii, lu mu jaral Diop? Parce que buntu bii nga nekk nii, yaakaar naa nag ku ko ubbi boo jàllee, comme ni ma Sall waxoon barki démb rek, da ngay dem nag ca day am bunt beneen palier boo teg. Diop, nuyu naa la, acca ñu dem.
Babacar, ñu ngi lay fay.
Micro yi waay. Acca Diop.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu. Di nuyu si internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, muy presse en ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw loolu nag, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu tamit la police, amuñu seen fay, di nuyu tamit mention spéciale commandant. Xam nga lii bu amee grâce ak ñoom la, parce que daan naa def open presse, Yàlla day dogal du àgg. Kon ñoom bu ñu ñëwee sécurité ñu ba lii mën a am, kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat au passage, ak waa commune ko tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Babacar, man lii sas la, lii sas la. En plus tamit bettu ma si waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal mun naa ni seen produit la, ñoo ma produit lépp ma nekk xale ba nii. Su ma génnee ñu génn, lu ma xewle tourné gis leen. Comme tey jii lii sas la si man, jom la may yokk, fulaak fayda. Tey bis bi nekk na bis boo xamante ni mun naa ne sax man waa Yëmbal ñoo ma ko gën a soxla, ñoo ma ko gën a bëgg. Mais nag mun na ni fi mu toll nii jëf moo fi xaj, wax xajul fi, ndax lañ doon wax yëpp wax nañ ko. Lu dul di ñaan suñu borom mi ñu sàkk ñun ñëpp yor ndam moom ko di suturaal ñu may dem si kaw moom, incha Allah.
Aha, balaa may joxe micro bi rek, parce que gaa yaa ngi laaj bi ma lay laaj mooy Mor, mbër muy jël si la di bëree loxo, yow nga nekk mbër moo xam ne da ngay bëre ak tànk souvent la plupart. Tey Mor mi ngay bëreel, est-ce que moo adversaire yi nga bëreeloon ñoo tolloo même, ñoo yem ci yow ci xalaat ak ci nattukaay? Mor bu ñëw ci tànki Diop numéro 2, ndax su keroogee Diop ban réaction wala ban taxawaay lay amee? Parce que nag Mor des fois bu yeggee ci ay tànk rek wala ci ngemb day faral di am avantage.
Waaw Babacar, avantage bi am ak avantage bi du benn. Man mun naa ne Yàlla suñu borom dafa dogal amoo lu ma tële si làmb, du mbot, du caxabal, du xattar bi, du dara. Lépp loo xamante ni mbër da koy def pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mën naa ko. Mor li muy bëre man neex na ma trop, parce que dafa avancif, te man tamit dama avancif. Kon ñaari attaquant yu daje la, te moom attaquant buy arrière la. Attaquant bu timee camp, bu daqee défenseur, défenseur bu arrière fu ko neex lay làq bal bi. Làmb yi noonu la rek. Maa ko gën a nekk attaquant 100 000 yoon, dàq ko jëli, dàq ko jël si, dàq ko ñu jël si la. Waaw.
Micro.
Xool bi, xool bi.
Allo, allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne Waa police di rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër mi nga xam ne mooy Diop 2, di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp nag. Diop 2, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi. Ndax grand combat dañuy faral mbër su demee grand combat commencé yokk poids, lan moo tax boobu léegi nga téye li nga xam ne mooy sa forme bi?
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Njaay naan booy lam lekk ba sax si bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyuwaale sama coach Ibou spécial, maa ngi koy nuyu tamit, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay code yu métti. Xam nga am naa staff, am naa ay coach, xam nga kon tey jii ñoom seen xam-xam lu mu leen jox moom lay def ci man. Xëy na tamit lamb ji lim laaj ak Diop poids de forme bu mu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne lamb ji laaj na ko: vivacité, doole, endurance, xam nga lépp daal loo xamante ni lamb ji koy laaj rek Diop am na ko si lamb ji, parce que ñoom loolu lañ doon wut, am nañ ko.
Beneen question mooy dañu gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëwul, am ci biir waa làmb ñu ne daf la ragal, bëri ku la ragal fa lan nga koy xaar?
Non, lamb ji moom mun naa ne ku takk ngeen mu du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala dañ ko wax bul ñëw rek, loolu moom moom la engagé, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm daal. Bu la 22 lu mu mën a toog këram, la 22 dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku lekk avance di nga bëre. Voilà, incha Allah gëm naa dina bëri te bu bëri see incha Allah war dinañ ko lëngu yóbbu ko bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey ñun les journalistes, les reporters, les caméramans, ñëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important, naka mbër yëpp bàyyi xel. Diop, may ñëw ni Diop yaay borom soow mi, dégg nga Mor Kang Kang neen day bëtt soow mi naan ko, looy tontu si loolu?
Waaw, soo bi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ, waaye seen yaakaar day tas. Bii tamit yaakaaram day tas de, yaakaaram day tas bu baax a baax a baax a baax a baax a baax si làmb ji bu soobee Yàlla, parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek da nga koy wax. Xëy na loolu la rek, mais am nañu fi jaaroon.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ne day attaqué si ay tànk la jëm, la plupart boo gisee bu duggee du génnaat. Yow ngay njool ëpp ko rallonge, tey lamb ji laaj na sëgg parce que booy dem si xeex doo wax say arme, mais nag lamb ji njëkkante la, loolu la gars yi wax. Bar bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang maam mu ñëw si yow, boobaa lan ngay wax say supporters déjà, lan ngeen di rassuré?
Man samay supporter dañ ma topp depuis mbapat, gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam, mais bu ma la jël see daan la, boo ma jël see ma daan la. Loolu mooy làmb. Làmb kenn du laaj ko dóor, ku daan lañu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre, côté bu mu ñëwee laa la wax de, bu sooba Yàlla gën bi dina fekk lu dëgër këcc, te fu mu ñëwee daanu, maa la ko wax. Fu mu ñëwee incha Allah rabbi dina daanu ba jaaxal ay mbokkam.
Jërëjëf Diop de, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Dafa am lu bari ñu bari nit ñi remarqué wuñ ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni bokk nga ci xale bi nga xamante ne bi ngay dugg si ci làmb ba tey sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb amul kenn kuy takk ngemb ku ko mës a def. Muy nga bëre mbapat déggoo muñal, nga bëgg a bëre arène déggoo muñal, mais sa combat bi duñu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ki nga koy dégager, est-ce que xam nga ko? Xam nga ni mu mel ci bëre, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tële, parce que jàmbaar laa. Te depuis ma nekk booy, confiance bii moom laay dégager, foo moom mënti dem moom laay dégager. Man lenn moo jiitu sama bopp, moo tax ma noppal sama bopp. Défaite ak victoire, loolu moo jiitu sama bopp, te xam naa ne lépp Yàllaa koy joxe. Kon nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo amee terrain bi bu ñu la ko joxoon tey nga toog fee naan da nga koy bay, toog naan Yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg, damay góorgóorlu def li ma war a def ba Yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngemb du ma la xof, du ma la bàyyi xel, du ma la arrière centimètre. Loolu moom lu naturel la si man, nekkul lu may dégager loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ñu gis ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang mu toog ci rukkam, concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi. Mu mel ni dafa am lu mu la bëgg. Une fois arbitre na prip, Mor Kang Kang dox sa kaw, fas yéene laa agressé pour xeex ak yow, bëre ak yow, lan nga koy tontu?
Loolu mënta ne, ndax man mbër mooy bëreel, coow li maa ko yor, ndam li maa ko yor, si kàttanu Yàlla ak mbaax, loolu Yàlla def na ko. Musuma bëreeg mbër mu noyé ma ci supporter, noyé ma ci coow lamb ji. Man lamb laay def, dañ ma fay xaalis bëri, lan ma fay. Ah, damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëre si, te bu ma bëree kenn du ma jëpp de. Mais loolu la ñu doyee lamb. Yow tey jii boo daggoon sa billet loos toog dagg sa 15 000 francs, tey jii man bëréewu ma, xeexu ma, tuus ma, ambiance ma dara, da ngay mer. Moo man bu doxee sama kaw si kàttanu Yàlla ak mbaax dina fekk lu dëgër kër ci. Man mbër buy dox sama kaw laa gën a soxla si làmb. Ñu dox sama kaw ñëpp dañ leen naan lëngu yóbbu leen. Ku taxaw ba fekk si la dañ lay lëngu yóbbu la. Man foo mi mën a dugg ko, Yàlla suñu borom moo dogal ma mën ko.
Nekkul loo xamante ni dama koy tricher wala nekkul loo xam dama koy incarné, nekkul si man. Ñi ma yar xam bu baax a baax, wallaahi laazim xam ne ñi may wax ni naturel la. Gëm mu di bëri sax mën naa ko, wallaahi lazim.
Jërëjëf mbokk yi yëmbal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen kontaane.
Fallou, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay baax Fallou.
Diop, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la kontaane. Benn question lañ amoon pour yow Diop. Da ngay bëreeg mbër boo xam ne benn yoon la daanu, te ki ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëreeg moom, nga am combat, ñu bari ne Diop 2 mu ngi door am combat, parce que ñi nee nañ adversaire bi mu doon bëree, adversaire yi mu doon bëree, xëy na ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop 2 xëy na moo leen xaw a suraloos, moo leen ëpp doole. Mais nga am combat, ñëpp ne Mor Kang Kang wala boog ñu ci ëpp moo ëpp Diop 2 doole. Diop 2 adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bii muy bëreel du benn. Ñu gis ne mosoo tukki, nga tukki sa combat bi, ñëw indiwaat état bi nga yoroon, donte yokku nga ci li ci yokku bariwul, gars yi gisuñu yokku bu bari. Tey ngay bëree koo xam ne ñu bari nee nañ moo la mën wala moo la ëpp doole, nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa séq ak moom, dama lay duma daan la, duma laa séq ak yow. Tey ngay bëri adversaire bu mel noonu, lan lay def ci Diop 2 te ku musul daanu?
Mais Galas moom daanu na, ndam ak defet yàllaa ko yor. Yaa ngi dégg, dafa war a daanu daanu. Man yàlla suñu borom mooy suturaal, maa ngi am ay ndam te incha allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé ma kenn gëm ma nag, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combats 11 victoire, du man mënu ma dara, lépp yàlla la. Mais Mor bu si kattanu yàlla ak mbaaxam bu ma ko jàppee dama koy weer. Man amul ponkal waay yow, man su ma amee lu may ragal wala ma may bàyyi xel waa yëmbal nii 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 du ma si déranger kenn. Yow open press bi mun nga ni tous beeg lépp jeex na, kenn daa dem, xoolal ndax kenn dem na, kenn demul, yëpp a ngi nii taxaw. Yaa ngi dégg? Kon man amoo loo xamante ni war naa ko mën a bàyyi xel sama diggante ak Mor. Te tamit lamb ji la suñu borom dogal ma tukki, yàgg naa ko bëgg, mais dama am ay coach ñoo xamante ni ñoo may gérer entraînement, di ma wax li ngay di ma wax li ngay bàyyi. Li leen bëgg si man, te bu soobee yàlla ak yonent bi, li ñu bëgg si man entraîné naa ko, am naa ko. Bu ñu ci eggee incha allah confirmation dong la te incha allah dinaa confirmer. Moo dinaa dox si kaw moom si boppam, du ma ko daan ko bu neexee yàlla.
Diop, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Yeumbeul yëpp, di la féliciter.
Ñu ngi lay fay Fatou,
Comme ni ma ko waxee rek, 11 combats 11 victoires nga jëm nag ci journée boo xamante ni tey mën nañoo wax ni combat bi yaa ci ëpp sa communication.
merci.
Sa communication ci lépp. Gis nañ sa adversaire chaque jour mi ngi nëbbatu.
Allo,
Ñu gis ba ñuy mujjee wax ak moom, benn wax la wax: dóor ci put, dóor ba mu tëdd.
maintenez toujours la déviation de déviation bi téye leen ko ba léegi.
Kon il est fait ni moom am na lu mu denc ci côté préparation, ci lépp.
Waaw, dama gis am na 85 bu romb lañu wax.
Mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy favori.
Waaw, lu tax ngeen bàyyi ko
Est-ce que psychologiquement kenn may seeni supporters, est-ce que tey dóor ci put boobu mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement yaa ngi koy bàyyi xel?
dévier? Waaw,
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko mu tëdd. Xale bu ndaw sax xam koo xam day entraîné ngay entraîné, mu am doole nga am doole, mosoo gis ku duma Diop de si làmb, mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de. Te bëri naa ku nekk, xeex naa jox nit, nit xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee tungu ne bu toll ni moom bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu ñu xeexee ma duma ko, ñemewul xeex ak man. Wax ji yëpp wallahi lazim bataille psychologique lay def, day yooru.
maintenez toujours la déviation de
Man nee naa ko bu ko neexee ñu teg suñu reliquat, lu mu fa dese ma teg ko, ma teg ko.
déviation, maintenir ko léegi, maintenir ko ba léegi.
Ku njëkk a songu ñàkk nga, ku njëkk a songu perte nga.
Waaw.
Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej, bu nuuroo fekk xeeru géej, xeeru géej moom bopp toj rek, xeeru géej bopp toj rek. Te bañ egg seeg jàmm ak salaam, maa ngi koy xaar ak nuuroom comme ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Yëmbal. Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar,
Sa intervenant yi bëri nañ de.
Ñu lay fay Mor Anta.
di nuyu commandant yi fi nekk ak commissaire yëpp, parce que wax dëgg yàlla lii day baax ci open de presse, parce que presse bi des fois dañuy ñëw dañ fiy xat lool, te tey macha allah yaakaar naa ne ñëw nañ ci jàmm, te bu ñuy ñibbi tamit ci jàmm la ñuy ñibbi.
Allo, allo, waaw,
Kon la police, félicitation Diop.
ma ne
Yaa ngi bëre ak adversaire boo xamante bi nii day bëre ci ay wet, day bëre ci ay tànk, te dañ lay gis ci sa ay combat da ngay jekk bëre, jekk di bëre.
yow foo nekk? Non, arrière ba, arrière ba ñëw yow yaa jiitu. Da ngay ñëw ba fii nii nga tourné oto bi ci buntu jumaa ji
Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko.
rapidement, da ngay àndal ak ASP yooyu nekk foofu.
Est-ce que mbër yooyu la doon senn di la yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kang Kang mi, est-ce que benn lañ?
Mor Anta, mbër yooyu daan ma jàpp, liñ xam la Mor xam rek, ndax bëre ku ne xam ne boo jàppee tànk la nga ca war a def, buñ la jekkoo la nga ca war a def nag loolu moo jafe. Est-ce que dégg nga wax ji? Buñ la jekkoo la nga ca war a def looloo jafe, mais ki jàpp xam ne li mu war a def. Yaa ngi dégg? Mor ña jàpp ak ña ñàkk a jàpp, man awma lu ma koy may, awma lu muy jàpp ci man. Man maa koy doxi jëli ko, duma ko daan ko. Te incha allahu rabi moom mbër yi ma bëreel amul benn différence. Te mbër yi ma bëreel sax ñoo ko gën a intelligent. Mën a bëre dafa am intelligent am, xam nga intelligent moo daan si bëre. Mooy des fois nga def loo foogewul si làmb, nit ñëpp ñëpp di xaar nga mbot nga fële feneen, loolu mooy intelligence si làmb. Te man yàlla dogal na damaa mën ba pare, yàlla suñu borom dogal na mais intelligence biir bëre. Waaw.
Damay créer loo xamante ni sax si biir bëre doo gis mbër daane ko mbër. Waaw, Mor nag maa koy xaar si lépp. Bu ñëwee dina ko fekk lu wow koŋ, su ma ko fekk see fekk fa lu ne nepp moo raw pataas. Mor yéen lay napp nag, waaye man xam naa li ma xam, incha Allah.
Ok, dernière question bi sax ñu jégal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ côté popularité bi ngay drainer mu bëri lool, te yëmbal yàgg am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Moo daan man sa question bi daf ma frappé quoi, parce que chaque jour dama lay seetaan, mais ay conseils yu am solo am solo nga may jox quoi, muy ma dégg ko ak ma ñàkk koo dégg. Su ma ko déggul, samay mbokk dañ koy dégg. Mais li nga wax nii lu wér la. Te it mbër am na suñuy grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen yem, fi la ñuy yem. Te suñu grand yooyu mun na ni ñoo tourné di ñu dooleel, di ñu jàppale. Kon tey ñoom la leen yàqaloon duñ nangu man Diop de mu yàqal ma. Même bu fekkee sax man awma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mës a nangu mu yàqal ma, waaw.
Voilà, dernier intervenant Lambalogue, après Diop daal di woote ah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, lamb.
Salaamaaleykum monde.